Mbokk sama gaa, ñu ngi daralu Kër Massar ba léegi, ñu ngi ci beneen bâche, waaye kin fi fekk xam nañu ñëw du ay pël moom, ñu ngi ci ay ci réew mi lañ dëkk, ci Dakar. Kilifa, na nga def?
Waaw, ñu ngi leen di fay, sëñ bi.
Tribunal la.
Moussa Sarr la.
Moussa, foo dëkk?
Kër Massar fii lañ dëkk. Waaw.
Da nga ma gis nga ñëw nga takk fi ay xar. Waaw, yenn yi ay yar la, yenn yi ay cogal la. Nan ngay defee sa opération tabaski?
Waaw, ñun nag moom bu événement bi jàllee nii, daanaka ci la ñuy dugg ci àll bi jënd, dem jëndi ay mbote foofu noonu quoi. Ci la ñuy ñëw yar ba événement bi ñëw. Événement bi ñëwee, bu ñu jaayee dem ci coogal bi, dem indi jëndaat, ñëwaat tegaat di jaayaat. Noonu lañ koy jàppee daal ba événement bi.
Kañ nga commencé? Ñaata fan nga fi def?
Ah, depuis def nañ fi une semaine ak quelques jours ah. Waaw.
Ba ngay ñëw, ñaata xar nga fi indi?
Daanaka man moom maa ngi yoroon sept xar quoi. Mais daanaka ñun ñii ñëpp la quoi.
Day indi quoi. Ngeen bokk benn bâche.
Très bien, noonu la fa demee. Ñun ñoo bokk benn koñ bi quoi.
Ok, waaw.
Waaw, ñun ñooy ñëw fii nii, ku nekk indi ay xaram.
Ngeen toog jaay.
Toog jaay.
Sept xar yi ñaata ba ma jeex?
Instant yooyu jeex na. Fi mu nekk nii coggal yi laay jëndiwaat, ñëw sangaat, defaraat, ñëwaat di jaayaat quoi.
Ok, mais instant bi Kër Massar noo gisee période bi suba la tabaski ak yeneen année yi, xar am na wala du am?
Ah, ñun de wax dëgg fa Yàlla, daaw fii lañ fekk, daawaati géej tamit fii lañ fekk. Mais ren moom niñ ko gisee nii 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 nii, xar yi des na.
Am na, dina am.
Non, yaakaaruma ko de, ñoom sama gis-gis boobu.
Yaakaaroo moom?
Yaakaaruma moom, ndaxte clients yi des na de. Clients yi des na.
Kon daal fii ba ngoon gaa yi ñu ñëw.
Waaw, fii ba ngoon gaa yaa ngi ñëw. Ñiy jënd si gaa yaa ngi ñëw. Booy xool gétt yu bëri jeexal nañ. Gis nga gétt génne daanaka dara nekku fa. Waaw.
Yow à part jënd jaay ci diggante bi di nga yar?
Ci diggante bi Sama kër damay yar, sama kër.
Kër.
Damay yar sa kër ga.
Maa yaa ngi utilisé jarga bi?
Waaw, dañuy jënd jarga kay.
Jarga moom xam nga mooy premier ministre du Sénégal, de ko utilisé lu baax ci xar la.
Waaw, incha Allah, loolu kay moom amul ma dem te ñëw sax.
Yow kontaan nañ ci yow.
Waaw, ok, ñoo la gën a kontaan.
Yàlla na lépp jar, nga jëndaal ba lépp jar fii ak ngoon.
Amiin, amiin.
Ba xewal gi ñëw.
Amiin, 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 ñu bokk ñun ñëpp.
Jaajëf.
Jaajëf.
Fii mooy Samagal TV, de ko abonné ci di ko seetaan. Seen la boo xam ne élevage rek lay def.
Ok.
Dégg nga.
Incha Allah.
Ak jarga bu Grand Moulin bi, sàmm leen ak xel mu dal. Mbokk Samagal, ñu ngi ba léegi ci Kër Massar. Kër Massar nag yàgg nañ fay ñëw, waaye tey suba la tabaski lañ fi ñëw pour xool situation fu xar yi toll. Ngeen ne ànd ak jarga mooy xont bi nga xam ne bu la ko joxee seen xar dina am solo lool. Kilifa gi, na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Tur bi nan la?
Prix kar yi.
Non, tur bi, sa tur.
Ah, Kolo Sow, commune Mbane.
Mbane.
Waaw.
Mbane fu mu nekk?
Mbane département Dagana la, c'est région de Saint-Louis la. Waaw.
Yow da nga dëkk, da ngay nekk ci dara bi liggéey wala par tabaski ngay ñëw?
Par tabaski rek.
Par tabaski rek. Kañ nga fi ñëw? Ñaata fan nga fi def?
Def naa fi 9 jours wala 8 jours.
Wala 8 jours. Ñaata xar nga ni woon?
Indi woon nañ 100 nangam.
100 nangam.
Waaw.
91. Ñaata nga defee? Ñaata nga defee? Ñaata nga defee?
Presque dese na ay fanweer ak nangam ah.
Kon daal macha Allah, kon Yàlla baax, mi ngi dem.
Jaay nañ, mais prix bi baaxut.
Baaxul ndax kon xar dafa am.
Frais bi moo bëri.
Waaw, frais bi moom bëri na, mais ministre bi dégg naa da leen a wàññi yu bëri ah.
Waaw, gars yi dañuy wax il faut ñu dagg xaalis bi seen jaay leen, loolu nag mënul nekk. Delloo kar yi moo gën gàtt, moo gën yomb ñu pertal ko. Waaw.
Mais li nga defee bari, jaay ko, jaay gars yi, génn nga ci ba pare.
Ah, génn guma parce que yii xaalis la lu mot ay.
Xar yi nga indi woon yëpp ci diggante prix yi, ci diggante ñaata ak ñaata lay jar?
Ça dépend, jaay naa 150, jaay naa 130, jaay naa 100 000, jaay naa 90 000, jaay naa 75, jaay naa 70 ba 65 000.
Ok, yii fi def moom àggul 90 000.
Non, egguñ 90 000, mais ay 70, 75.
Moo fi nekk.
Moo fi des, waaw.
Kon daal mën nañ jàpp ne ren xar am na.
Waaw, ren xar am na.
Léegi fii dara bi loo fi wax lan bu dee am nga lu fi manqué lan la?
Li ñu jaakal fi daal, daral bi dafa kat. Waaw, dafa kat ci nun ak sàcc yi. Waaw, loolu moo fi nekk.
Voilà, wala ci mais mbaa sàcc ñu fi lu bari rek ren?
Te ñu ne ñu ngi indi ndox, te nun kenn musuñ jox lu dañuy dem jënd rek. Ndox dañ koy jënd rek, waaw.
Waaw, Yàlla baax na.
Waaw.
Kon daal loolu daal nga fi moo fi sàcc yi ak ndox bu doyul.
Waaw.
Mbaa lumière am na?
Lumière, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Ñu ngi ci daralu Kër Massar ba léegi, mais tey bii baa nag kii moom jëndkat la. Kilifa gi, na nga def?
Mu sant Yàlla.
Noo tudd?
Moom sëñ Moussa.
Foo dëkk?
Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh. Wuti woon xar. Mbaa pël yi seeraluñ ko?
10 heures ba léegi maa ngi fi, mënuma fexe ba am xar.
Dañ ko seeral ba mu seer. Je suis un retraité, li ma yore barewul. Mais dama ci fay xar bi ñu bañ. Yor 55 000 laa yore. Fay waaw.
Gars yi mënuñu la jaay xar.
Mënuñu ma jaay xar. Ba léegi 10 heures ba léegi maa ngi fi wër.
Loolu moom te fii xaru 55 000 am na fi.
Dama ne De xool fii, xool xar, yow yaa ko gis, gisal sa bopp.
dañ koy bañ a jaay.
Xam nga kii mën nga xam xar. Xool xar yi.
Naa ko wax léegi, nee naa koy fi nekk moom xanaa àggul foofu, mu ne ma noonu ay 75 000.
Mukk, yi sax ndaw na sax ci 75 000, ndaw na ci quatre, boo waxee 85 000 lañ lay wax.
Ah, loolu du yoon.
Waaw, ak 75 000. Te kii malgré mag laa te ma retraité, benn xar boo ko ci reyee mën naa ko lekk.
Waaw. Kon daal saa waay, monsieur le ministre, gis nga pël yi ni ñuy seeralee xar bi te da ngeen a bàyyi yoon bi yëpp wàññi taxi yi. Loolu il faut ngeen jukki ñu fexe gars yi xar di wàññi xar mi quoi, incha Allah.
Ñu ko wàññi de, surtout ñu la.
Dellusiwaat naa di paa bi. Paa bi nee na ñoom mënuñu koo wàññi. Li tax mënoo leen ko wàññi?
Ñoo ko jënd, ñoo ko sàmm, ñu fayal ko ay su nécessaire ba mu ñëw fi. Waaw, loolu moo tax mënuñ ko wàññi, am na ci droit.
Waaw, wax dëgg.
Président sax mënuñ tax ñu wàññi ko.
Parce que li ngeen ci def dafa seer.
Waaw, dafa seer, loolu moo tax. Loolu dafa ay.
Mais nag fii war nga fee mën a lijjanti xaru 60 000 nag, góor gi.
Mun naa fi lijjanti sax kar 55.
Waaw, kon jàppaleel waa ji.
Kii.
Seydina Muhammad, yow mi bëgg a yar ay laadum, yow mi bëgg ay xar yu baax, ay xaru ras, benn adresse ci Sénégal: ay laadum pur sang ci femelle, jeune mâle wala mâle bu jaar yoon. Fii rekk la, dootul feneen fudul fii. Waa Sénégal ñépp leen xam ci xar yu baax. Fii mooy bergerie Seydina Muhammad, nekk Asecna Yëmbal ci wetu garage Clando. Exil sa aajo faju. Ku ñu naxati ci xaru raas wala xaru laadum, yow la neex. Soo bëggee ku la conseiller wala ku la teg ci yoon nga mën a am ay xari laadum yu gën, téléphonel gaaw ci 76 488 50 14 wala 77 464 93 99.